Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kaddu. Ñu dikk rek ci image bi ngeen jàkkar lool. Émission bi ñu bari xam nañ ko, waaye kiñ ci dalal it ñu bari xam nañ ko, muy koo xam ni li mu wax ci émission bi jëmee ko ci wàllu ànd sàmm jikko yi. Loola moom ànd sàmm jikko yi am nañ tontu li bu yàgg te dara xewagul, ndax ñoom ñoo njëkk a tontu wax ji la ci seeni wax la jiitu ñuy agsi fii. Ndax daa am loo xam ni tey bu kilifa toogee réew mépp seetaan ko, xam ko ci réew mi, ndax réew mi ñi muy waxal ñoom ñoo signé pétition yi, ñi toog di ko déglu ñoom ñoo njëkk a xam ni kii li muy wax du dëgg. Ndax mboolem sénégalais ku nu fi wan pétition yi rek, ngay ku am diine wala nga am dara ci ngor rek, signeel nga sa bopp pétition yi. Donc ñi lay seetaan ñoo njëkk a xam ni du dëgg. Ndax wolof nag day faral di wax ni baadoola du jub mukk gàcce te yeggu ca. Ndax yàgg nay wax yu mel nii ci diine ak sos ci diine yoo xam ne si moom lañ ko njëkk a dégg ci moom, te muy mag moo xam ne si yow dañ lay askanal ci kërug diine, di la askanal ci xam-xam, ba noppi say jataay ak jigéen ak i xale rek lay doon nga di leen reeloo. Maanaam moom ay jigéen ak i xale rek lay toog di reeloo. Ku ne dégg na li mu fi wax ci àtte ci wàllu diine. Kon kii nekkatul koo xam ne si kun war a déglu la wala ñu di ko gëm. Ba noppi bokk na ci ñi dàq sos ci réew mi, te dàq sos maanaam sos gu gën a garaaw ci réew mi lay sos, ndax dafa sosal xalifa yi, sosal président de la république. Ndax nee na xalifa yi bu gaa yi waa ànd sàmm jikko yi dee dem ci ñoom, dañuy woo président ne ko ànd sàmm jikko yi de ñëw nañ fii, nee nañ lii, nee nañ laa, waaye nag xoolal loolu. Loolu maanaam li mu sosal suñu xalifa yi, loolu lu mu war a leeral la ci kanamu nit ñi. Parce que loolu bu fekkee suñu kili non, mais boo respecté wul suñu xalifa yi, ñu respecté leen suñu xalifa yi. Ànd sàmm jikko yi ñoom ku ne gis na liñ ci def mu leer naññ, xalifa yi signé ko ba noppi bind. Dem na sax ba am xalifa yoo xam ne naan ay xalifa caporal, nga xam ni ñii dañoo bokk ci ñiy yàq diine, ñii dañoo bokk ci ñi ñuy tudde màggati yoor yoor, bokk ci pañe yi nga xam ne dañoo amee sànkar, pañe yi guro yi sànkar yi yéen fi doon wax jamono ju nekk, ñii dañ cee bokk ci sànkar yi, bokk ci pombiteer yu nëb yi ci biir saako yi. Magum jëmm moo xam ne yow dañ lay askanal ci diine ak xam-xam, sa jot yépp ay jigéen nga koy jox ak i xale yu xamul dara ci diine, nga toog di leen reeloo. Loolu dafa garaaw. Diine amul tul jot di reeloo aw nit ak toog di sos yoo xam ne si yow ñi ngay waxal ñoom ñoo njëkk a xam ne li ngay wax du dëgg. Ndax pétition yi réew mi ñoo ko signé, xalifa yi ku ne dégg nañ seen position ci yëf yi, waaye bàyyi diw fekkoon na ko fi, bàyyi ko fi, bàyyi diw fekkoon na ko noppi ci li nu noppi lan la, fekkoon na ko fi noppi ci li nu noppi lan la. Te lii ñuy wax dëgg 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 ak nii ñu koy waxee loola ña ngay wax fekkewuñu ko. Programme bi bokkut ak yow li ngay jéem a gëmloo nit ñi, yaa gën moom moo gën a xam li muy wax, moo ko tey. Ay jigéen góor gimiñam kàddoom jigéen ak ay cëram jigéen ak ñun ànd sàmm jikko yi ñoom yàgg na noo jàngale lool ni bu leen di jaawale. Am na ñoo xam ne seen làmmiñ moo mel noonu, am na ñoo xam ne seeni cër moo mel noonu, te bis ñoo la gën a bañ sax ak ngóor jigéen. Waaye li nii wax dëgg, ñoo xam ne seen kàddoo la gën a góore kàddu fop, seen yarama la gën a góore yaram fop, ñu yori soxna yori doom ba noppi di jëf-jëf jooju. Jëf ji nag li ci doy waar moo di ne dañ ciy dugal ay doomi réew mi. Bari nag ñoo xam ne seeni doom tàmbali nañ cee dugg te yëguñu ko. Loolu la waa ànd sàmm jikko yi jóg, xam ne ñoom lii buñ ci muccet ndax seeni njaboot mucc danañ ci mucc, ndax doomi réew mi danañ ci mucc, te muy loo xam si doxin wi dafa gaaw lool. Waaye li may faral di wax rek, projet de loi bi day cuuraay loo xam ne si ban ko sànnee ci ànd bi ba tey, mbooleem koo xam ne si ku ñuy tooñ nga rek da nga jëfru, mbooleem ku ñuy tooñ rek da nga jëfru. Te fii Sénégal la xam nañ li ñuy wax, ñi ci jot a wax ñëpp ak ñi ci ku ci am position nag ku ne rek fi mu toll da nga feeñ, ndax am na loo xam ne ku ci àndul sax mën koo nëbb. Projet bi nii ku ci àndul da nga ko war a nëbb, waaye waroo koo fésal. Kon ku mel nii wax na fi ay wax yu baree bari, sos na fi ci diine ji. Kuy sos ci diine ji nag sosal ànd sàmm jikko yi du leen métti, parce que ànd sàmm jikko yi ci diine lañuy dox, li ñuy dox mbirum diine la. Kon ku yàgg sos ci biir diine, borom xam-xam yépp kenn àndut ak yow. Ñaata def leen, xool leen YouTube bi, atte yoo xam ne si moo ko tayal boppam, sos ko ci diine, indi ko mu bees tàq périg ak yu ñàkk fayda yoo xam ne ci yow lañ ko mës a dégg. Kon li ngay wax waa ànd sàmm jikko yi ci yow képp lañ koy dégg, te journaliste bi koy laaj moom xam na xel ni ki muy waxal li muy wax du dëgg.
Xam na ko ndax ci ni façon bi nga xam ni moom la koy defee ak li nga xam ni noonu la koy tegee, ñépp xam nañ bu baax ni teguwul ci dëgg. Ndax moom ki koy laaj am na nu mu daan laaje noo xam ni ci càmbar bu la laajee rek da nga daanu tot wala nga indi preuve yu leer nañ. Ndax ko ne xam na ni xaw ma lut ci alxuraan wax ji dafa leer. Alxuraan da cee wax wax ju leer nañ, indi ci lu baree baree bari. Mbugal ni mu mbugaleel jëf jooju alxuraan, gisuñu ci alxuraan mbugal mu gën a méttee loolu. Te loolu moom xam na ko, ndaw si xam na ko, mais nag émission la yor te day jaay émission, moo tax mu woyofal ko noonu pour mën a émission bi mën a am suivi ak ay réponse. Waaye bu fekkee laaj na ko, waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom am nañ lu ñu tontu, am nañ ñu mën a tontu, xam nañ ñu ko mën a tontu. Kon loolu lan leen doon bàyyiloo xel rek ci émission bi, di xam ne ni jëmm ji moom li wolof di wax baadoo la, du jub gàcceem mukk te yeggu ca. Kuy sosal diine nag, di sosal alxuraan, di sosal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sosal waa kër yonent bi, soxna yonent bi, nga sosal Ànd Sàmm Jikko Yi, dañ ciy bég, ndax danañ xam ni ña nga doon sosal da nga leen a ñooña nga toppaat ci seeni tànk ak ña toppoon seeni tànk ak ñay wax li nga xam ne moo ànd ak alxuraan di xeexal diine, ñooñu nga sosal. Ba tax na noonu la sosale xalifa général yi, noonu la sosale nit ñu baax ñi ci dëkk bi yépp. Kon magum yoor yoor goo xam ne ñëpp xam nañ ko, nit yi diine yépp mustu dëppoo kenn ci menn masala ci réew mi. Boo waxee danaan la am na yoo xam ne jàng naa ko, yoo xam ne yow ay junj rek nga ciy def. Waaye nag yooyu yëpp incha allah dañ leen dañ ci def tënk, dañ ci gën a def ay leeral incha allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.